Bouba Ndour moom dama koy sant bu baax a baax ndax nitu dëgg la. Gars yi, nañ leen dem déglu ji Bouba Ndour li nga xam ne loolu la wax ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak Macky Sall.
Ma sol sama yére, ma toog, ma def sama micro, may wax sama aqulaay taala, ma bañ a far, mais may constater tey wax li nga xam ne moom laa seetlu te Yàlla tax. Ku kii gis sa bopp yaa xam, ku mu neexul yaa xam, ku mu gëmul yaa xam, mais man wu gëm sama conviction la, man la engagé. Te Sénégal la ñu nekk fii, mën nañu ne gars yi sondage am na, mais man tout le temps man télé laay liggéey, damay produire émission yi gën a mag Sénégal, yi si gën a mag, macha Allah, je touche du bois, yi fi gën a mag, man Bouba Ndour mi maa koy produire. Waaw, c'est la réalité. Donc xam naa lan mooy musique bi ma ci nekkee, dama doon def album yi gën a mag, morceau yi gën a dox. Donc xam naa luy dox, luy dugg ci kër yi, lu nit ci bëgg ak lu nit ci bañ. Soxlawuma sax institut de sondage pour xam lan la température bi, mais ku wéet sa kër xam nga température bi. Température bi doon xeeñ à deux élections, deux jours des élections, mooy que ku ñu ne woon Bassirou Diomaye Faye à midi gagné na élection yi, doo ko weddi. C'est la réalité. Dugg leen ci biir kër yi, interroger leen seen ñi leen di liggéeyal, seen xarit yi, seen soxna yi, c'est une réalité. Est-ce que man tey jii nii boo ma ne woon lan moo tax ñu toxal élection yi, loolu laay wax. Pour man, Karim Wade, c'est un prétexte, rien d'autre. Pour man, Rose Wardini, c'est un prétexte, rien d'autre. Mais la vraie peur, te du waxu ku far, waxu ku constaté la, mooy que tey jii nii ki ngay bañ mu nekk candidat, parce que dañu dund 2023 ba ñun ñëpp ñu souffrir si, il faut ñu delluwaat yëpp ñu teg ci bi ñu dund fi Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ban Sénégalais moo gëm ni Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr? C'est une question fondamentale. Kan moo ko gëm te Yàlla tax? Kan moo gëm ni problème mu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mën na tax Ousmane Sonko bañ a nekk candidat tey Yàlla tax? Yow ngay xeex ak nit, nit gi ombram, maanaam takkandeeram nan la gagné, nekk ci yoonu presque gagné. C'est la température. Te loolu ku ko wax du far de. Dama jël 20 candidats yi, ku ne ma teg ma peser la. Le PDS, élection municipale, ñaata député la am? Ñaata kii maire la amoon? Une trentaine. Ah, ñaata kii moo nekk, ñaata commune moo nekkoon? 500 et quelques.
557.
29 la ci am.
Ñaata voix la ñu am?
Non, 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 mais bàyyi leen ma egg.
Déet, dinaa la laaj nag.
Grand, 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 dama la ñaanoon rek bi may commencé.
Waaw de, mais ñaan.
Waaw, après nga tontu ma, après nga tontu ma.
On a combien de voix?
Grand, grand, anta nga, après nga tontu ma.
Wax ma loolu rek, Buuba, nga dem.
Grand, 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 bilaay, bilaay, dooma kii, dooma Déedéet, dama ne voilà, après nga tontu, après nga tontu.
Non, yi nga wax jël naa ko note.
Dama bëgg a def différence entre PDS, ah, élection municipale, ak PDS élection législative.
Ñaar yëpp on a 500 et quelques mille voix. Yóbbaale loolu comme nangu woo ko wax, wax naa la ko.
Mais grand, grand.
Le PDS a 500 et quelques mille voix. Moom la ñu téye ne ñodd.
Grand.
Mu dul jóge si loxo.
Grand, pour man.
Apprécier leen loolu.
Mafal, déglu ko, Mafal, déglu
Pour man, en terme de posture, dafa am yoo xam ne Yàlla moo koy dogal. Ki yor carte, man mi yor sama carte, bu ma demee ci biir Mbaye Ndiaye, ki may votel kenn xamu ko. Mais du tere li may gis di ko dund, ah, sama diggante ak Yàlla moo koy wax te Yàlla tax. Pour man, la seule raison pourquoi ñu reporter élection yi mooy que président Macky Sall, pour man sama kii mooy que Bassirou Diomaye Faye da doon gagner élection yi.
Waaw, jaajëf, jaajëf gars yi. Ginnaaw bi ngeen dégloo Bouba Ndour ba pare, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné, di like vidéo bi. Léegi nag Bouba dafa wax wax joo xam ne képp koo xam ne nit nga di wax sa diggante ak Yàlla, xam nga bu baax a baax ne Bouba Ndour li mu wax dëgg la. Gis nga, Macky Sall dafa foogoon ne Pastef li ñu doon wax ci début bi loolu mooy wéy quoi, Ousmane Sonko mooy candidat A, B, C ba Y. Loolu la waa Pastef doon wax, Ousmane Sonko amul plan B. Loolu dafa leer, loolu la gars yi waxoon, loolu lañ gëm la woon ki nga xam ne mooy Macky Sall. Ba tax Macky Sall jël politique am yépp ak dooleem ak xam-xamam yépp ak lépp loo xam ne daal dajale na ko, loo xam ne mën na cee faagaagal Ousmane Sonko, jël na ko ci décision yi nga xam ne jëmale na ko ci Ousmane Sonko.
Depuis 3 ans ñi nii muy fexe ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, jéem na ko galgal, genre galgal bu nekk. Ba instant bii nii tëj na ko, moom ci prison bi. Mu yaakaar ne combat bi jeex na quoi, gagné na guerre bi. Léegi nag xam nga fan lañ ko bettee? Dañu indi ki nga xam ne mooy El Malick, indi Guy Marius Sagna, indi Abass Fall, indi yeneen candidat yoo xam ne, indi Bassirou Diomaye Faye, ñu dem wuti ji ay parrainage, dem jëli ji seeni fichier. Macky Sall commencé jaxasoo. Foofu la Macky Sall commencé jaxasoo, gars yi. Après bi ñu demee bu kii, ñu ne Bassirou Diomaye Faye mooy candidat principal bi, moom mooy dem ci élection bi. Léegi nag Macky Sall pexem yépp jeex na tàkk, amatul benn pexe boo xam ne mën na see bari ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Loolu mooy dëgg tamit quoi. Moom dooleem yépp ci Ousmane Sonko la ko defoon. Ndekk Ousmane Sonko am na plan B ci suuf, moom xamu ko woon. Bu ko xamoon, Bassirou du egg fi nga xam ne fi la egg fii nii sax. Après la Ousmane Sonko ne Bassirou Diomaye Faye mooy candidat wu Pastef, ci la Macky Sall jaaxle di def ay constat nag, gis ne nit ñi li nga xam ne noonu lañ toppee woon ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, noonu lañ toppee Bassirou Diomaye Faye. Dafa gën a yokku sax, ndax ñi nga xam ne ñoo far ak Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ay mbokk Bassirou Diomaye Faye lañ, ñëpp dañuy ànd dem ci ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Bassirou moo ëpp mbooloo foofu Ousmane Sonko. Lu leer laa leen wax, gars yi, lu leer laa leen wax. Am na ñoo xam ne sot moo tax ñu naroon votel ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Am na ñoo xam ne bëgg a xamal Macky Sall ne li ngay def du yoon, da ngay jaay doole, moo tax ñu mere Macky Sall dem ci ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Loolu mooy dëgg. Buuba nag loolu la wax quoi, ñëpp war nañ def ko saa boobu noonu. Macky Sall loolu moo tax mu reporter élection yi, xaw ma da ko reporter, xaw ma da ko pousse, mais gars yi, loolu kenn nekkatul lenn loo xam ne dañ koy werante. Bépp journaliste boo xam ne taxaw nga di wax, di wax sa diggante ak Yàlla, doo wax ne crise dafa am ci dëkk bi, doo wax ne leneen ak leneen loo xam ne mën na tere ñu dem élection dafa am ci dëkk bi. Xam na ne ay nitam dañuy luubal, xam na ne ay nitam jubuñu, su mu ngi xalaat ginnaawam quoi, mu ngi xalaat ginnaawam. Xam na ne Ousmane Sonko gañe ko moo gën fu Bassirou Diomaye Faye gañe ko, moo tax dana def lu nekk pour pousse élection yi wala def lu nekk pour Bassirou bañ a bokk. C'est que loolu noonu dama yàgg dégg journaliste ko wax, am na ñoo xam ne ñoo ngi ko doon wax Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko gañe ki nga xam ne mooy Macky Sall gañe bu leer moo gën fuuf Bassirou Diomaye Faye gañe ko, ndax lépp loo xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko depuis début boobu fin, Bassirou bu nekkee président loolu da koy lijjanti, day lijjanti li nga xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko lépp da koy lijjanti. Loolu dafa tooñ boo xam ne mos nañ ko tooñ Ousmane Sonko, Bassirou bu toogee da koy lijjanti. Ousmane Sonko nag mën na toog baal gaay yi, négocier gaay yi, gaay yi fexe lijjanti liñ jëloon fay ko mu jeex quoi. Mais Bassirou bu toogee par la force la, amul négocier. Li nga xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko, gars yi dañuy wuy ji, loolu dafa leer. Moo tax Macky Sall xam na bu baax a baax li nga xam ne loolu la def. Buuba nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Gars yi ñoo ngi commencé diaboliser Bouba, ñoo ngi commencé diaboliser TFM ndax dëgg bi nga xam ne ñoom moom la ñuy wax quoi. Loolu dafa leer. Fii amuñ fi lenn loo xam ne dañ koy ragal a wax. Ñoom daal dëgg bi rek instant yi moom xaw ma nag nu mu demee woon bu njëkk ba ñuy xaw a demee boor affaire yi, mais léegi nii moom ànd nañ ak peuple bi, xam nañ dëgg bi fi mu féetee. Ñoom dañ daan politique, moom dañ doon politique di far quoi. Ñoom waa TFM dañoo faroon ci Macky Sall ba mu leer nañ, lépp loo xam ne wax nañ ko ci Ousmane Sonko du doon jàmm. Mais Bouba moom mosuma gis foo xam ne day wax ne Ousmane Sonko tooñuñu ko wala Ousmane Sonko li mu def du yoon. Bu moom position boobu la mos a taxaw. Instant bii nii nag waa TFM dañ ko fekk ci journaliste yi, dama leen di déglu bu baax a baax, dégg naa bu baax a baax li nga xam ne loolu la ñuy wax chaque jour. Li nga xam ne loolu la ñuy wax mooy Macky Sall li muy def du yoon. Dégg naa tamit gars yi di jéem a dal ci kaw Youssou Ndour ndax li nga xam ne Youssou Ndour wax na ko. Youssou Ndour dene àndul ak Macky Sall ci pousse élection yi, loolu la Youssou Ndour wax. Loolu lan moo si nekk? Loolu ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal amal Sénégal njëriñ ñëpp wax nañ ko. Suq yi nga xam ne ñoo topp ci kaw Macky Sall rek ñooy nekk di wax Macky Sall na pousse élection yi, affaire yooyu noonu. Mais gars yi dañu ne Youssou Ndour nitu intérêt la, daa xam ne Macky Sall jeexal na, moo tax mu taxaw naan li Macky Sall pousse élection yi du yoon. Non, demeewul noonu. Nitu dëgg boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, xam ne dëgg, xam ne lii du dëgg, da nga war a taxaw quoi ne lii nii du dëgg. Loolu mooy yoon. Gars yi, gis naa tamit gars yi naan Cheikh Niass Walfadjri, Macky Sall dafa doon joxe 20 millions chaque année. Mais loolu pour lan la? Yéen da ngeen a foog ne ñooñu noonu dañ leen a jënd quoi, dañ leen di gat. Mais nit ku lay jàppale kay, kooku nga war a wax dëgg. Xanaa xamoo ne wax nit dëgg mooy jàppale ko. Nit ki da nga ko war a jàppale ci wax ko dëgg. Léegi lan ngeen bëggoon? Macky Sall moo ngi dimbale Walfadjri rek. Walfadjri daa war a demee boor War a faral Macky Sall di fen. Ndax lan? Ndax lan Walfadjri di fen? Ndax niñ koy jàppale? Non, yow ki lay dimbale kay, yow li nga ko mën a jàppalee mooy di ko wax dëgg, di ko wax li nga xam ne mooy xew ci terrain bi chaque jour. Loolu mooy dëgg, gars yi. Noonu la fa demee. Gars yi, maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Gis naa ni ngeen di abonné ci chaîne bi, gis naa ni ngeen di liker, mais bëgg naa ngeen yokk bu baax a baax.